Ñu jàpp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko def nag dañoo daw gannaaw bi nag ci moto boo xamante ne ni moom la ñu yor. Ali Bandel Ñang.
Ginnaaw gàmmuk Tiwaawoon, ñi ngi waajal bu baax gàmmuk Njaasaan, di gàmm gu am dayo pèlerin.
Ali Bandel Ñang la ñu war a àndal kon ci tiitaange googu nga xam ni am na ca diwaanu Matam. Li ko waral nag mooy démb ñu ngi leen doon xibaar ni ay nit ñu yore fetal ñoo karoon ay woto soqi ba am koo xamante ne ni jamoon nañ ko ci tànk bi ba mu am ci gaañu gaañu. Bi la yoon nag ñi ko def ñoom yoroon yi ngànnaay itam, waaye nag dañoo mujj daw yóbbu ab moto boo xamante ne nii ci la ñuy yëg daal di daw. Mi ngi xewee nag kon ca diggante Sinthiane Juude ak Guriki. Ali Bandel Ñang, bu fekkee jàpp ndegul, dinañ ci dellusiwaat ci kanam tuuti. Wii ci biir xibaar yi ak waa IPRES, ñoom ñi nga xamante ne nii xaalis bi ngay fay à la traité yi, centrale syndicale yi nee nañu li ñu bëgg mooy nag gouvernement bi bañ a def li nga xam ne moom la ni sër muy teg ci loxo lu ëpp 100 milliards yoo xamante ne nii nag gouvernement bi da koo bëgg a jël liggéeye ko nag développement réew mi. Ñu ni saa yu ko nit mësee jéem président de la république sottiwul, du Macky Sall, du Ablaye Wade. Ñii ko jéem itam bëgg nañ ñu teg ko fi suuf, ndax loolu day delloo gannaaw way à la traité yi. Ñu déglu ci Souleymane Diallo, mooy secrétaire général adjoint bu CNTS, ci micro Serigne Fallou Ndiaye stagiaire.
Ñëpp xam nañ ne fan yi ñu génn, gouvernement Sénégal dafa adopté ñaari code, benn code du travail ak benn code de sécurité sociale, surtout code de sécurité sociale unique bi nga xam ne dafa jalgati yoon boo xam ne mooy convention 144 boo xam ne Sénégal bu OIT boo xam ne Sénégal dafa ko ratifié. Dafa ne bépp donc coppite bi ñu war a indi si wàllu liggéey fii Sénégal, il faut que gouvernement bi waxtaan si ba juboo ak représentant liggéeykat yi ak représentant donc patronat yi. Loolu nag gouvernement bi defu ko. Tàmbali na si waxtaan bi, mais si mujjantel ba dafa soppi li nga xam ne si moom la ñu d'accordoon. Te li mu soppeeku soppi boobu, li mu si indi yëpp day gàllankoor yelleef ak yelleefu retraité yi, ndaxte li si gouvernement bi jublu leen dong la, mooy bëgg a teg loxo si xaalis bi nga xam ne dañ koy tudd si mooy réserve IPRES yi. Réserve IPRES yooyu uniquement pour fay retraité daani à la kii à la yi. Te gouvernement bi, ñëpp déggoon nañ temps yële passé mu ne dina si jël pour financer ay programme. Te loolu nag moom duñ si d'accord tey, duñ si d'accord ëllëg. Moo tax nag ñu waxtaan tey ak retraité yi, te incha Allah également fan yii di ñëw nañ def ay tournée dem si diwaan yi, waxtaan si ak liggéeykat yi ak à retraité yi. Nañ organiser également assemblée générale daje ak représentant personnel travailleurs yi. Nañ organiser également benn dox ñaxtu fii si Dakar, organiser également benn ay dox ñaxtu si diwaan yi, mais également organiser benn grève générale de 72 heures fii si Sénégal. Boole si tamit bind benn plainte yónnee ko BIT contre gouvernement du Sénégal, ndaxte dafa jalgati convention 144, convention 87, convention 98 de l'OIT. Léegi nag li ñuy ñaan président de la République mooy bu mu promulguer ñaari loi yooyu, woote waxtaan ak syndicat yi, waxtaan ak ñoom, juboo, ndaxte si jàmm lépp si la lépp xëy. Loolu foofu la ñu xaaree président.
Wàllu liggéey bi ba léegi ak Sadio Mané mi fas yéene ubbi benn parc industriel boo xam ni 1000 ndaw dinañu fa mën a xëy. Loolee nag ndaw yi gox ba nag bañ ko déggee am nañ ci yaakaar lool, rawatina ñi nga xamante ne ni mënuñoo liggéey lu may xëy war Jakarta. Foofee ca Sédhiou, sunu ndaw Bakary Konté.
Ablaye Ndiaye Diallo nekk chauffeur mécanicien engin agricole, moom nag mu ngi commencé dawal moto Jakarta depuis 2019. Moom nag mu ngi espérer am liggéey ci usine bi bees boo xamante ne Sadio Mané mu ngi koy tabax bu commencé dox.
Def naa 14 ans service, nekk mécanique agricole. Tey damay dawal tracteur, damay dawal particulier, damay dawal lu ne. Tey engin lourd mun naa ko dawal. Waaw, ci laa dugg ci moto Jakarta. Sadio Mané moom, comme lu ma ko waxee, dañuy sant Yàlla bu baax. Lii da ko def ko pour région Sédhiou kese, pour Sénégal yëpp la.
Cheikh Mankal nekk beneen dawalkat moto Jakarta, moom nag mi ñaan responsable projet agro industriel bu Bambali bu Sadio Mané ñi xalaat.
J'espère que Sénégal dina jëm kanam, incha Allah.
Projet bi vraiment, macha Allah, xale yi Casamance vraiment ñu investi de plus, voilà, donc dans les régions, ah, ñu xam pour que xale yi ñu nekk fii, ils sont diplômés sans emploi, vraiment puissent travailler, ñu am liggéey quoi.
Ñu ngi si jafe-jafe yu métti. Tey da ngay jàng am sa diplôme, mais amuñu liggéey. Lan la ñuy def? Obligé di jël Jakarta. Depuis ñu dégg ne Sadio Mané day indi usine bi, dañu
Doomu Bambali bile mu ngi continuer di amal ay réalisation yi ama am solo fii ci diwaan bi, lu mel ni benn lycée, benn hôpital, benn station.
Essence, benn boulangerie, benn stade municipal, ay villa yu muy tabax fii ak fële pour ay mbokkam, wante tamit projet SM10 bi di agro industriel boo xamante ne war na créer 1000 emploi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Ñàkkum xëy moomu moo tax sénégalais yi di dugg ci gaali loo cay wuti Espagne. Am na ñu ci jàpp bu yàggul 300 sénégalais yoo xamante ne ni ñu ngi woon ci gaal gànnaar lañ leen dogalee, bokk ci ñoom nag ay jigéen ak i ndaw. Fekki fa sunu ndaw Mouhamad Diop.
518 ñoo duggan ci mbëkk mi jëman Espagne, bokk ci lu toll ci 300 doomi Sénégal. Ñoom nag garde côte yi saytu géej gi ci Mauritanie nag ñoo leen mujj sauvé ci 10 fan yi ñu génn. Di sauvetage bu ñu amal ci ñetti opération yu bokkut. Bi ci jiitu, gaal gu jóge woon Gambie yeboon lu toll ci 161. 99 doomi Sénégal lañ, 56 di doomi Guinée, bokk ci itam 6 doomi Gambie. Mu am itam geneen gaal ba woon tam Gambie yeboon lu toll ci 315. 191 yi di doomi Sénégal, 123 di doomi Gambie, ndax ci kenn ku jóge Mali. Ñu seetlu ci itam ay jigéen ak i tuut tànk. Ñetteelu gaal gi ba woon tam Gambie yeboon lu toll ci 42, 10 yi di doomi Sénégal, 32 yi di doomi Gambie. Ñu seetlu ko ne gaal yi jaar Mauritanie jubali Espagne ci mbëkk mi, li ci ëpp fi ne nii Gambie la ñuy jóge, waaye nag ñi ciy dugg Sénégal yi bari nañ ci lool. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Wax ci jekkalaat toogaay bi nga xam ni ca boulevard Maurice Guèye ba ca Tëngéej. Moom la préfet bi bëgg ñu daal di ko fay amal, mu ànd ci ak waa SONAGED, yëkkati nit ñi, bale barab ba, sàkku ci askan wi, waa dëkk ba ci boppam ñoom itam ñu jàpp ci liggéey bi. Maguette Diop mooy juk mooy préfet bi, préfet Tëngéej, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ci ay fan yi ñi ngi amal ay opération pour gën a setal dëkk bi, waaye également dindi lépp loo xamante ni moom mooy ay véhicule épave, mais également ay table yu ñuy jaay, ay commerce ci lii nga xamante ni moom mooy yoon yi nit yi war a jaar wala yoon yi oto yi war a jaar. Donc loolu nag muy opération bu rëy rëy ñu amal ko ci boulevard Maurice Guèye, waaye continuer di ko amal ci wetu clinique Rada, ci boulevard boobu jëm ba tunnel bi jàpp mosquée Tukulëër. Donc muy liggéey bu am solo, di liggéey boo xamante ni daanaka biñ ko tàmbalee ak léegi xar kanamu Tëngéej gën na yees, gën na rafet. Ba tax na may gërëm bu baax a baax a baax a baax la police nationale ñi ñu àndal, muy le commissaire central, commandant corps urbain ak équipe am yépp ci seen taxawaay, ci seen mat. Waaye di gërëm également Sonaged ci seen contribution ak waa cadre de vie ak agent yi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñun ci opération yi. Waaye may beral ngërëm it agent ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci société civile, di ay mbokk ci wàllu développement, ñi ñëw ànd ceeg ñun ngir liggéey bi gën a ànd. May xamal ni opération yi dinañ ko wéyal ba fépp foo xamante ni nit nekk na fa, taxaw na fa, samp na fa te waru faa mën a nekk, ñu mën ko fa jëlee ci ay anam nag yu gën a rafet. May ñaan population bi ñu gën a jàppale administration, ñu gën a jàppale agent yi nga xam te ñoom ñooy désencombré ci liggéey bu am solo boobu nga xam te ne moom la ñuy def te ñu fas yéene ko wéyal. Waaye nag di wax ni defewuñ ko dara nag ci cadre boo xam te ne affaire soxorteef la wala yàqal nit. Moo tax may wax tablier yi ak commerçant yi dinañ leen wan ay béréb yoo xamante ne dinañ fa mën a nekk pour ñu mën a def seen commerce ci ni nga xamante ne noonu la état di doxee, noonu la administration di doxee.
Mu nekkoon préfet Tëngéej wax ci gàmmu gi ak Ndiassane, service d'hygiène dandu fa ngir nag pompe bala weñ yeeg yeneen yi nag mën a dund ba yàq gàmmu gi nga xamante ne nii nag bu bis bi dellu see lañ koy amal foofee. Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw gàmmuk Tiwaawoon, ñi ngi waajal bu baax gàmmuk Njaasaan, di gàmm gu am dayo, pèlerin yu ñu bëri di jóge ci biir réew mi ak ci bitim réew. Service national d'hygiène ñoom jóg jël seen matukaay ngir teel a pompe dëkk bi, fexe ba benn jàngoro dugg ci Njaasaan. Adjudant Malick Diop moom mooy chef brigade spéciale d'hygiène bu Tiwaawoon.
Ba nga xam ne dina aar population ci lépp lu leen mën a lor ci wàllu feebar, dina ko jël. Te activité yooyu bokk na ci li ñuy tuddee sensibilisation. Dinañ dugg ci kër yi, sensibiliser nit ñi ci Matuwaay yi nga xam ne war nañ ko jël ci wàllu set, indaale ay jumtuwaay yi nga xam ne dañ leen gën a ñaax ci ay raxasu loxo. Bëri na feebar yoo xam ne mu ngi ñuy gën a ci loxo la jaar. Pompe bi, bërëb yi nit ñi di dal aussi day baax. Bëri na ci nawet lañ nekk, am na insectes yu bëri yoo xam ne dañuy joxe feebar yu mel ni feebaru sibiru, feebaru dengue, yooyu yëpp. Donc jot nañu jël matuwaay xeex ak yooyu nga xam dañuy joxe doomu jàngoro yi. Moo gis suñu ndaw yi nekk fii ci dëkk bi actuellement ñu ngi pompé ci kër yëpp. Guddee aussi dinañ amal lu ñuy tudd opération saupoudrage.
Yenn ci ay agent seen xam-xam màcc ci wàllu xool ndox bu am ay lënt-lënt mën a indi ay feebar, ñoom it am na ay jumtukaay yu ñu yor ngir xool ndox mi fii ci Ndiassane.
Ku wax gàmm wax ndox, te ndox bi tamit dinañ saytu ndox bi est-ce que répondre na ak norme. Moo tax am nañu suñuy ndaw yoo xam ne ñoom ci loolu la ñuy yëngu, nañu seen laboratoire ñu ngi def ay prélèvement.
El Hadji Mamadou Kounta di coordonnateur bu gàmmu bu Ndiassane gis ne waa service d'hygiène taxawaay bu mat sëkk lañu def fii ci Ndiassane.
Teel a ñëw ànd ak seen équipe, seen taxawaay ci gàmmu Ndiassane 2026 ñun am nañ ci satisfaction.
Agence service d'hygiène yi ñu ngi leen tas ci biir dëkk bi fii ci Ndiassane. Nee nañ bépp pexe yu ñu tëraloon fële ci Tiwaawan moom la ñuy indiwaat fii ci Ndiassane ngir dëkk bu set ba benn jàngoro du fi tàbbi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Grand Train du Sénégal def bilan gàmm gi li mu yóbbu, mu ni 26 train dem nañu kon Tiwaawan. Ci xayma bi mu ne nag yóbbu nañ lu ëpp 1000 nit ñu gàmmu ji. Mokhtar Ba, directeur général bi, bilan bi ci micro Cheikh Anta Diop.
Loolu la ñuy def, liggéey ko avec un plan de transport bien sûr serré, mais bi nga xam ne suñu partenaire CFS mooy gestionnaire infrastructure bi jàppale ñu ci bu baax. Aussi di sant SENTER à travers son directeur général Cheikh Ibrahima Ndiaye aussi, bi nga xam ne il a mis à disposition de tous les usagers ñi nga xam ne dañuy jóge Dakar TER bi gratuitement. Donc ça facilite l'opération en quelque sorte avant ñuy am ay billets yu différents. Donc ci loolu on a reproduit un plan de transport assez identique mais un peu plus serré bi nga xam ne daf ñu permettre ci 5 fan yi nga xam ne 2 fan avant gàmmu gi ak jour gàmmu bi ak 2 fan après gàmmu gi ñu yóbbu si lu xaw a tolli 10,000 nit yi nga xam ne ñoom ñoo jël train GTS yi ci seen voyage à partir de Diamniadio, ñiy jóge Pout, ñiy jóge Thiès jubali Tivaouane ak retour yi. Actuellement ni ngeen ko gisee léegi mooy dernier train bi doon jàll nii, mooy dernier train de l'opération. Doon jënd billet GTS, seen titre de transport ci Maxit lañ ko jëndee, nga xam ne da ngay toog sa kër de manière facile nga jël am sa billet. Ci loolu aussi amoon na ñi nga xam ne peut-être jotuñ ko woon def ci retour yi, ñu tegal leen benn dispositif spécial nga xam ne dina leen permettre ñu dem te fekk train yi duñu bàyyi gannaaw kenn. Ci loolu ñu ngi sant ministre des transports terrestres nga xam ne moo yor coordination bi yëpp. Beneen défi mooy ne dinañ jéem a yokk capacité bi parce que tey njiit réew mi ak chef de gouvernement ak le ministre des transports terrestres nga xam ne moo yor coordination bi yëpp. Beneen défi mooy ne dinañ jéem a yokk capacité bi parce que tey njiit réew mi ak chef de gouvernement ak le ministre des transports terrestres xam nañ enjeu bi am ci transport ferroviaire, ba tax na ñu ngi liggéey ci ay solutions yi nga xam ne ci diir bu gàtt la pour mën a yokkaat capacité de transport GTS.
15 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Braquage beneen gannaaw bi ñu leen doon xibaar ni ca diwaanu Matam am na ñu fa yoroon ni fetal doon dogale woto ba daal di fay jam kenn. Tey jii am na ñeneen ñoo xamante ne nii jógaat nañ, dañoo mujj sax aw ci moto daw. Ali Bandel Ñang.
Beneen song bu amaat bile yoon ci biir Dandemayo bi, waaye ba léegi ci biir département bu Kanel la. Ñaari jigéen ñoo yëgoon ci benn moto taxi bawoo woon ci benn cérémonie de mariage la ay samba surabale dogale ci guddi gi daal di leen malmené. Ne mbir yi demee ak Alassane Sall, moom yaayam nekkoon na ci kaw moto bi.
Waaw, bu ñuy jógee foofu ba ñëw entrée village bi, foofu gars yi foofu lañu leen xaaroon, parce que ñoom dañoo dugg ci benn buisson foofu noonu. Benn garab yi am na ci yoon bi, dafa am garab, ay garab yu bari. Xam nga doo daan boo ci ñëwee da ngay ralentir avant ngay dugal beneen vitesse rek, ñoom ñu daan ñu ñëw seen kaw. Indi leen li ngeen yor, ñu leen nekk foofu di leen saaga, ñu yor ay cour di leen di dóor. Ko borom moto bi foofu la tiite, moom mu daaneel moto bi. Moom sama yaay mu am ci ay gaañu gaañ, dañ ko dóor moom benn cour. Borom moto bi moom pour avertir villageois yi. Léegi loolu moo tax ñoom ñu gaaw jël moto bi daw. Léegi bu ñu demee foofu ñu jël suñu téléphone ñu woo village voisin yi, village voisin yi ku nekk mu jël motam dugg ci àll bi. Ay ba léegi ñun xamuñ fu mu nekk.
Bu fekkente ni nag saa yu ne ay samba boy dañuy Amal ak bande armée di sonal askan wi ci diwaanu Dandemayo bokk na ci li ko gën a facilité ne mooy askan wi duñu collaborer ak way takk der yi nga xamante ni renseignement bu wóor la ñuy wër ngir kon mën a dem mën a leen teg. Ko gën a facilité ne mooy askan wi duñu collaborer ak way takk der yi nga xamante ni renseignement bu wóor la ñuy wër ngir kon mën a dem mën a leen teg loxo.
Waaw, loolu xam nga ñun suñu sañoon gendarmerie nekk fii chaque jour, parce que ñun ci zone bi nga xamante ni bu gën a reculé ci Sénégal la ñuy nekk, c'est-à-dire parce que ci frontière entre Sénégal ak Mauritanie foofu la ñu nekk. Léegi nag gendarmerie bi bu ñu ñëwee fii dañuy jël seen PV, seen projet verbal, après bu ñu demee parce que ci frontière entre Sénégal ak Mauritanie foofu la ñu nekk. Léegi nag gendarmerie bi bu ñu ñëwee fii dañuy jël seen PV, seen projet verbal, après bu ñu demee.
Gannaaw bi ndaw dëkk dëkkaan yi wàcce ci biir àll bi wër fu ne, élément gendarmerie bawoo ci légion bu Matam ñoom it ba léegi ñu ngi ci trace ba malfaiteur yooyu nga xam ne ñoo ngi leen di wër bu baax a baax ak moto bi nga xam ne sàccaale nañ ko dem ak moom. File kon enquête bi di wéy, askan wi fare ci Dandemayo, département bu Kanel, ca frontière ba ci réew Mauritanie, ñoom jamono yi nelawatuñu ba yandoor. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wax ci wàllu déclaration de politique générale bi Al Aminou Lo, premier ministre bi, jëm ci Assemblée nationale talaata ak jàmm, benn fanu sàttumbar. Loolu nag ca Pikine, ñoom li ñuy xaar mooy mu wax leen lan moo leen mën a xeetali ci ndox moo xamante ne nii fu mu toll taa xemb ci mbedd yi. Reportage bu Seynou Diop.
Quartier Pikine, askan bi ñu ngay dund dund wéreyaan, ay kër yoo xamante ni bàyyi nañ ko ndax ndox mi, ay néeg yoo xamante ni sa la ñu dëkk bis bu ne ak ndox mi, ay mbedd yu am ndoxum taw ak ndoxum foos yi. Loolu lépp jaxasoo doon loo xamante ni tey jile moo gën a metti askan bi nekk ci Pikine. Souleymane Ba fii lay jaayee, waaye tamit fii la dëkk ci quartier bi. Place yi ñu jënd itam sorewul lool ndox mi nga xamante ni ndox mu bon la. Moo tax ñu yëkkati kàddu laataay premier ministre bi di def li nga xamante ni mooy déclaration de politique générale am.
Na ñëw, premier ministre, ñu lay ñaan nga ñëw tëb wàll defaral nu. Xale yu góor yi jooy nañ guddi, jooy nañ bëccëg, defar nanu, wax nan ba bëgg dee, mën na si dara, nan si jàpp te Yàlla tax.
Wallaahi Tiwaawan laa jóge nii nii nii, yëre yi ma solo ngi ne ñëw fekk néeg fee dell ak ndox, te du néeg bi rek ay am ndox, même sama néeg dëkkaale bi tamit.
Si jàpp te Yàlla tax.
Wallaahi Tiwaawan laa jóge nii nii nii, yëre yi ma solo ngi ne ñëw fekk néeg fee dell ak ndox, te du néeg bi rek ay am ndox, même sama néeg dëkkaale bi tamit day fees dell ak ndox.
Fi nga xam dañ ko war a defar, ñun ñëpp ñoo ko bokk, parce que fii arrêt la, ñëpp a fiy jaar itam, ñëpp a fi dëkk itam, mais ndox mi même bu nekkul nawet ndox mi day génn.
Askan wi nag jàpp ni tey premier ministre bi daf leen war a gestu, ndaxte li ñuy dund ay at ngi ne leen ñu koy dund, waaye saa su ne dañ leen di nax.
Fa doy ñun doonu sonn, ndax gis nga taw bi gën a tuuti bu tom bu dalee fii ci suuf, pour nga jóge génn sa kër problème la, pour nga dem dox seen ay liggéey, génne évacuer fi malade, daanaka jafe-jafe la. Ku fi feebar yi aussi ni fi xus, ndax kenn mënul dëkk ak lii ba pare di wér. Donc li ñuy woote daal moom mooy nañ ñu assainir suñu dëkk comme ni ñu ko defee ci yeneen dëkk yëpp.
Pikine nekk ci jafe-jafe, ndoxum taw bi ak ndox bi jóge ci foos yi daane ko yépp ñoo jaxasoo. Lii lay askan bi di dund bis bu ne, noor ak nawet. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Wax ci wàllu politique gannaaw 20 minute bi mu tegoo ci 9 waxtu.
Ak RFM kumpa jeex na.
FDR, Front pour la défense de la démocratie et de la République, ñoom dañoo déposé woon ñoom itam seen recours bopp ca Cour suprême. Cour suprême tey la atte waa ñoo lànk. Ñoom itam ñu ne ñi ngi xaar seenub atte, ndax mënuñu leen a boole benn atte, ndax bokkuñu woon ay articles yoo xamante ne nii ñoom moom lañ doon visé. Loolee nag dañ ciy teewlu Modou Diagne Fada mi ko jiite.
Suñu recours bi dafa bokkul ak recours ñoo lànk. Naam, ñun ñëpp Cour suprême lañu saisir, mais ñoom article bi nga xam ne moom la ñu visé bokkul ak ñun article bi ñu visé. Ñun article bi ñu visé mooy droit électeur bi ngir mu wotee ci gàpp app bi nga xam ne ci la war a wotee. Te loolu droit la bu nga xam ne constitution bi daf ko nangul. Te ñu gis ne ñii di gouvernement bi violé nañu droit boobu, ndax 20 fan ak 20 fan bi mu jotee ci weeru août rek, comme fixé wuñu datu, comme fixé wuñu caution bi, gis nañ ne de fait ñoom dañuy dàq wote bi. Et comme dañ koy dàq nag te waxtaan ñun ci ak acteurs yi, te waxuñu ñu lu tax ñu dàq ko, parce que dàq élection locale yàgg na fi am, waaye dañuy wax nit ñi ne lee tax ñu dàq ko, mais ñoom waxuñu ñu dara lu tax ñu dàq élection yi. Ñu gis ne dafa mel ne daal dañu soofantal kuje gi, dafa mel ne dañu bëgg indi lu lëndëm ci wàllu élection yi. Dafa mel ni tamit transparence gi nga xam ne Moom la ñu war a gàlloo. Dafa mel ne transparence googu manqué na, ndax ñoom leer na ma ne xam nañu ban date la ñu war a def élection locale yi. Nëbbuñu ko ñun comme ni ñu nëbbe woon datu élection législative anticipée yi nga xam ne moom la ñu organiser woon au mois de au en 2024. Donc loolu nag la ñuy bañ ren, moo tax ñu bëgg ëttu attekaay bu mag bi mu atte ñu ak ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi.
Tàggat yaram, Gabriel Coly, maa ngi lay nuyu. Ñu koy tàmbaleeg basket bi.
Waaw, ñu doole ko ak basket. Ñu ngi joué lii di ñeenteelu fenêtre éliminatoire ñeel Coupe du monde 2027 bi ñu koy amal fële ca Dakar Arena. Sénégal nag ndërmeelu ci kanamu Égypte 77 à 76, benn poñ kese dox seen diggante. Ñu ànd si ak Soda Thiam.
Sénégal daal dinay lajj ci joganteem gu njëkk jëm ci fenêtre gile. Deuxième quart-temps ba fa la gaynde yi commencé lajj ba ñu encaissé 30 poñ. Ci troisième quart-temps bi tamit ñu encaissé 21 poñ. Naam sax dugal nañu 16 poñ ci quatrième quart-temps bi, waaye loolu doyul woon ngir mën a dab Égypte yi nga xamante ni moo leen mujjee daan 76 ci 67. Pape Moustapha Diop.
Tey match ñëw nañu, genre ñoom ñu gën ñu nekk ci match bi, sécuriser rebond yi, jël ay rebond offensif yu bëri ci ñun. Donc dañuy dem defar war rek. Maanaam bu leen fàttali ko, à l'Afro-Basket c'était pareil, c'était même game, parce que ñoom da lay pousser pour nga jouer seen rythme, mais ñun à chaque fois tey dañu duggaat ci seen pièce boobu noonu yàq.
Jean-Jacques Boissy biral ni daan ci jëlee jàngat.
Je pense que match bu ñu bëggoon gagner la. Ku xam ne effort yu joueurs yi def, effort yu coach yi def, xam ne ñoo ngi def effort yi pour gagner, mais Égypte dañu am benn faiblesse comme contre ñoom, mooy que ñoom dañuy jouer lentement. Ñun coach bi daf ñuy bëgg ñu jouer bu baax te respecté wuñu consigne bi noonu jouer. Ñoom ñu imposé ñu seen niveau, ñuy jouer lentement, te loolu nekkuloon suñu faveur. Ba pare ñoom dañoo jël ay rebond offensif yu bëri, loolu moo ñu gën a gaañ.
Ki nga xam ne moo di seen capitaine di Branco Badio, naam dugal na 9 poñ, waaye tey ji lu jëm ci sànni ñetti poñ yi, sànni na 12 yoon, waaye dugalul ci dara. Pape Moustapha Diop naataangoom xamle ni loolu dafay faral di am.
Dara waralu ko, joueur la comme joueur yëpp. Ay Steph Curry ñoo ko dàq tirer trois points, te dañuy ñëw ay match yoo xamante ni genre dañuy tirer te du dugg. Xam nga mooy loolu, Branco c'est Branco, mooy loolu, genre mooy suñu leader et tout. Bu ci nekkul ñun dañ koy sentir, te incha Allah je le connais, dina gën a ñëwaat, mooy loolu, incha Allah ya.
Fi mu nekk nii nag, gaynde yu Sénégal yi dañu fas yéene bër niki aljuma ji, laataa nag ñuy jàkkaarloo ak Angola niki samedi. Mu di ay jongante yu nar a métti seen diggante ak Angola ak Mali, te ñoom ñii ñu tàllal suñu micro xam nañ ko bu baax.
Soda Thiam, laata match boobule, Côte d'Ivoire daal dina door kii di Mali ci li nga xamante ni mooy derby bi. Score bi nekk 83 à 77. Ñu déglu Jean-Philippe Dali, mooy capitaine équipe bu Côte d'Ivoire. Ñu teewlu ko ba léegi ci micro Soda Thiam.
Une victoire très importante contre le Mali, un adversaire.
Suñu victoire bu tey nag nekk na lu ama am solo ci jongante bi ñu doon tasel ak Mali, di adversaire bu dëgër. Joué na match bu rëy tey. Ñun nag wane nañ talent bu tax rek ñu jël raw gàddu gi ci jongante bi, te loolu la ñu def. Compétition bi nag jeexagul, waaye li ñu war yépp dinañu ko def. En tout cas géré nañ match bi, dañuy focaliser wu ci yeneen yi di ñëw, di gën a wane rek suñuy talent.
Le Mali est une très bonne équipe.
Suñ jógee nag ci basket bi, wax ci football bi ak li jëm ci Coupe d'Afrique des Nations beach soccer bu ñuy amal fii ci Sénégal 21 jàpp 29 weeru novembre gi di ñëw. Ngalla Sylla di tàggat équipe nationale bu Sénégal ñëw ci wàccaayu kan bi. Ñu déglu ko ci micro Moustapha Fall.
Ni championnat bi naam démarré na, waaye di fàttali ne toogoon nañ un an yoo xamante ne football ñu mu tomb woon ak phase transitoire boo xam ne fédération dafa nekkoon di si ay élection. Donc si noonu sax ñun waxoon nañ yenn xale yi jàppale leen ban demoon Maroc, dem foofu jouer fa championnat. Naam amuñu si woon xaalis bu bari bu ñu si doon gagné, mais ñoom heureusement que ne dem nañ foofu pour jouer et ensuite indiwaale woon nañ tuuti weccit pour que mu mën a dundal seen njaboot, parce que xale yi bis ci rek lañ am. Aujourd'hui championnat bi démarré waat na, alhamdulilah rabbi alamin. Comme ni ñu ko waxee, xale yi ñu ngi leen di tàggat, ñu ngi si ay regroupement externe. Di ñaan Yàlla rek regroupement bi ñu tàmbalee nii si externe yi dinañ ko jeexal semaine prochaine. Di wax ne rek ñu dinañ jéem a xool plus large, mais bu ñu fàttali ne ossature bi mu ngi fi. Waaw, da ngay xam ne toujours da ngay am sa base. Ñi nga xam ne dañoo jéemoon Coupe d'Afrique bi, demoon aussi Coupe du monde ba demi-finale, ñooñu aussi bu ñu fàtte ne ba tey ñu ngi fi di jouer. Donc nag kenn sa ossature boobu da nga koy téye. Donc boo amee trois ou quatre jours yoo xam war nga si complété, après da ngeen di chercher championnat bi. Championnat bi boo xoolee ñi regroupement yi ñuy def ni ñun si oo ñëpp duñu ñu bees. Kun si oo rek mas nañ la oo, mooy ñi nga xam ne ñoo doon les rescapés de l'année dernière. Ñooñu daaw am na lu fi jàng, bu ñu ñëwaatee duñu doon ay novice si sélection bi, day nekk continuité, ñu wéyal liggéey bi. Et après je pense que on va essayer de prendre, comme ni ñu ko waxee rek, les meilleurs yi nga xamante ne ñoo nekk forme si moment boobu, ñu mën leen yóbbu pour ñu représenter Sénégal dignement.
Jeexal ko ak football, wax ci championnat yi. Ca Espagne, ñu ngi doon jouer match en retard première journée bi. Ci ngoon si, Osasuna moo fekk Celta Vigo door ko 2 bal ci 1. Naka noonu champion d'Espagne bi Barça door ci dëkkam kii di Athletic Bilbao 2 bal ci 0. Rafinha ak Fermin Lopez ñoo dugal biwu Barça bi. Niki tey nag amal nañu tirage au sort Ligue des champions bi. Ñu nar a xaar ay match yu rëy a rëy, li ci mel ni Barça Paris, Barça Manchester City, Liverpool Inter, Bayern Munich Real Madrid wala sax Paris Manchester City. Ndorteelu compétition bi ñu nar ko amal 8 fan weeru septembre atum 2026. Transfert: Nicolas Jackson jóge na Chelsea jëm Aston Villa ci montant bu tollook 75 millions d'euros. Def na lii di visite médicale bi niki tey. Jackson nar a nekk Aston Villa ba atum 2031. Naka noonu Mamadou Sarr daal dina dem fekki équipe bii di Real Sociedad di évoluer Liga championnat Espagne bi. Défenseur sénégalais bi engagé wu na ci à peu près sans option d'achat. Def na niki tey visite médicale am. Makumba Bey.
Mu nekkoon xabaar yi tàggat yaram yi, ñu àndoon ci ak Gabriel Coly.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi, Jacques Madior Diouf.
Dale nag jàmm ci suñu tour du web bi ñuy tàmbaleeg waa Seneweb di ñu xamal ne élection locale, cour bi nag dàq na recours waa Ñoo Lank ndaxte jàpp na ne procédure baaxul. Bu ñu sukkandikoo ci Malal Diallo, secrétaire général waa Ñoo Lank, ca bi ñu génnee ca seen audience bi, nee na président bi dafa jalgati yoon bi. Cour suprême nag àndul ci ñuy dugg ci lii di pouvoir réglementaire ndaxte dañoo xajaloo. Dakar Actu, kii di maire bu Dakar Abass Fall joxe na ay ndigal ngir ñu tàmbali daaneel dëkkuwaay yi nga xamante ne wóorul pour ñu nekk ca. Tey ca alxamis bi la ko xamale ngir saytu kaaraange famille dakaroise yi. Looloo tax nag Abass Fall ànd ak autorité administrative yi ngir sensibiliser entrepreneurs yi ak ñi nga xamante ni ñoo moom kër yi niñ koy tabaxee ngir ñu mu mën a jaar yoon. Soleil digital, gannaaw bi ñu amalee seen pèlerinage fale ca Rome, kii di Saint-Père dalal na ñii di doomu sénégalais yi fale ca basilique Saint-Pierre. Dalal bi nag nekku lu neex lool bi leen Léon XIV gisee, ñoom ñëpp ku nekk sol tissu drapeau Sénégal ca loxo ba. Gannaaw bi audience bi jeexee, demoon nañ fale ca Rome ci Saint-François d'Assise à 200 kilomètres